Alors, est-ce que chez vous mën ngeen defar pizza? Oui, c'est possible. Alfie va nous donner quelques astuces pour defar pizza bu baax ci suñu ay kër.
Donc Pape Cheikh, comme niñ ko waxee woon sànq, pour defar pizza yi dinañu soxla pâte. Donc pâte bi maa ngi jël farine, levure fraîche ak tuuti dëwlin ak ndox.
Ok.
Moom laa mélangé comme pâte à pain rek.
Farine, tuuti diwlin, tuuti levure, ok.
Tuuti levure fraîche ak ndox ak un peu de sel.
Ak ndox nga jaxase yëpp. D'accord.
Waaw, moom laa jaxase, dër ko, découper ko en rond parce que mini pizza la ñuy def.
Donc koy dër comme ni ñuy dëree fataaya, dafay tàcc trop wala dafay xaw a duuf?
Comme ni ñu waaw comme ni ñuy dëree fata, épaisseur bi du mag trop. Nii rek lay mel.
Ah, du duuf noonu torop.
Du duuf trop.
Ok.
Donc dinañ soxla pâte, dinañ soxla viande hachée pour changer un peu.
Ah, lii viande hachée la.
Aujourd'hui viande hachée la bu ñu togg, assaisonné ko, def ci xorom, poobar, un peu d'ail.
Ah, ay ñamatoos quoi.
Waaw, safal ko, sàppali ko ba mu saf.
Ok.
Dinañ soxla sauce tomate.
Sauce tomate.
Sauce tomate bi maa ngi ko def à base de tomate podor ak tomate farcie bu ñu togg rek.
Ok.
Dinañu soxla poivron bu ñu daggat ak olive.
Poivron bu ñu daggate. Ak olive aussi bu ñu daggate.
Dinañ soxla bu ñu daggat. Dinañ soxla tamit fromage bu ñu râpé.
Ok. Fromage bu ñu râpé. Ah, xaw a mel ni lu ko xoos.
Waaw, pour mu faciliter cuisson bi gën a yomb.
Très bien. Ok.
Donc sunu tomate rek la ñuy jël def ko ci pâte bi, Pape Cheikh.
Tomate dañ koy xaw a togg tuuti comme sauce, ah.
Waaw, dañ koy soos, dañuy daggat sunu tomate farcie, togg ko ba tomate bi seey, ñu def ci sunu tomate podox, def ci un peu ak tomate, waaw, ak tomate njab bi.
Ah, da ngay boole tomate loxoti bi ak tomate njaba bi. Ok.
Togg ko, def ci tuuti ndox, def ci sunuy épice nag, épice pizza yu saf.
Yu saf. Waaw, saf bu la neex, saf bu la neex, ah.
Waaw, bu la léegi su ñuy jël sunu sauce tomate rek def ko ci pâte bi.
Ah, donc ko ci diw.
Waaw, étaler ko ci pâte bi,
Mado, yaa ngi gis,
Yaraax.
Tartiner ko.
donc ko ci diw, waaw. Jël sa tomate rek diw ko ci.
diw ko ci.
Ok.
Donc temps de cuisson am ñaata temps lay jël?
10 minutes.
10 minutes, ah.
Donc nga diw ko ci.
Diw ko ci, Pape Cheikh.
Ok. Boo ci diwee sa tomate ba pare.
Suñu paree rek def ci viande hachée bi.
Ok, nga jël sa viande hachée ñab-ñabal ko ci noonu.
Waaw, c'est au choix, ah, mën na am jambon, fromage, am na pizza yu am saumon, am na pizza poulet.
Ok.
Donc tey suñu choix dañ ko def rek viande hachée.
Viande hachée, d'accord. Viande hachée bi aussi, comme sauce tomate bi, da nga koy assaisonné, da nga koy togg, ah.
Waaw, dañ koy togg, assaisonné ko pour ñu bëgg kaani ñu kaani ko.
Ok, da ngay togg viande hachée bi ba pare.
Donc ñu def ci tuuti poivron.
Jël poivron bu ñu daggate ba pare,
Ah ouais, pour monter le
Waaw,
ñab-ñabalaat ko ci kawam.
pour andi tuuti crudité, un peu de croquant.
Ok. D'accord.
Yow jëlal lii. Moom léegi daa ngewele de sa cuisinière bi.
Un peu de croquant.
Pape Cheikh, Pape Cheikh moo ma jàngal. Donc Pape Cheikh,
Waa Pérou la, ngéwélu Pérou la, ngéwélu Pérou.
Waaw. Géwél.
Pape Cheikh, xam nga péruvien yi dañ amee, latino yi dañ jonge.
Et puis ñoom dañu bëgg kaani yi pare, ah, waa
Ndeysaan.
Waaw, dañu bëgg kaani.
Pérou, péruvien.
Ils mangent trop, très épicé même.
Mais yaa nobaate nag, Alfi.
Ndeysaan. Bàyyi ko rek.
Ah, Pape Cheikh tamit yow it.
Yow mucco mbaaco rek.
Ah, dañuy jéem rek.
Voilà, donc nga jël sa fromage râpé, nga teg ko ci kaw.
Nga jël sa fromage râpé, nga teg ko ci.
D'accord.
Jël sa olive
Sànni ci.
Olive boo daggate ba pare.
boo daggate, mën na nekk olive verte comme olive noire.
Ok, nga sànni ko ci kaw.
Donc nii lay mel rek, ñu enfourné.
Macha Allah.
Ok, four nga koy dugal d'habitude wala micro-ondes bu la neexee nga dugal ko?
Non, four mën nañ ko dugal four, mën nañ ko dugal micro-ondes, mais four moo gën.
Ah, four moo gën. D'accord. Ok, mais de préférence.
Waaw, mu ñor.
Four moo gën.
D'accord.
Micro-ondes su fekkee dañu précuire pâte bi, mais bu fekkee précuire wuñu pâte bi, ñu dugal ko au four.
Ah, mais moi, ce que j'ai pas compris, est-ce que yow yi ngay togg da nga ciy lekk? Comment tu fais pour garder la ligne, quoi?
Je ne sais pas, Pape Cheikh, man du ma nitu yaram. Pourtant je mange, je mange, mais
Mais yi ngay togg da nga ciy lekk, tu manges normalement?
Grave.
trop sax.
Ah.
Waaw, trop sax.
Macha Allah.
Maa moom yam duñ sekki.
Mais bon, sama du répercuter sama yaram.
Mais war ngaa dimbali Bijou Ndiaye alors, ah, parce que Bijou vraiment, ah, Bijou ngi dem de, ah.
Eh, Bijou temps yi mi ngi doxlu de.
Laaw la cat léegi de, elle bat le beurre.
Eh, temps yi ça va, temps yi ça va.
Waaw.
Léegi ça va pas, temps yi elle bat le beurre.
Man moom, Pape Cheikh, mënuma ak yaram.
Waaw, ca njëlbeen ba moom.
Bijou pata.
Temps yi moom.
Bokk ndeyam Mado.
Gis nga.
Neexoo ngeen de.
Donc Pape Cheikh, ñu enfourné 10 minutes, dellu si waat.
Ah, da nga koy dugal ci four.
Waaw,
Donc pour mu ñor nga am pizza normal 10 minutes donc, ah.
pizza normal 10 minutes donc lépp ñor.
Pâte bi day ñor, lépp ñor.
Non mais Alfie, bravo. Saa yu may jaay ay petit four dama koy dem jëndi. Mais nga def ko nii donc bravo.
C'est facile, pâte bu yomb, sauce tomate.
Non recette.
Su la neexee nga def jambon, bu la neexee nga def saumon, bu la neexee nga def poulet. Donc aujourd'hui dañ def viande hachée.
Macha. Mais est-ce que Alfie yëg nga ne da nga am cuistot bu bees?
Déedéet kay.
Lu mu jàng foofu?
Def ko këram.
Këram.
Bu ko defee nag kontaan.
Ah waaw.
Ñëw di ndamu rek.
Noonu la.
Suba sax damay defal pizza. Donc on te laisse le soin nga dugal ko ci four bi.
D'accord.
Juste 10 minutes, le temps que pizza yi du ñor, ñuy déguster. En attendant de recevoir suñu ay invités. Alors defe naa de l'autre côté, buñ ñu mënee may lu neex rek, ñu bànneexu ci tuuti en attendant d'installer suñu ay invité. Tey nag daañu bégal bu baax cantaakuun yi, bégal ci cheikh bi ak njabootam. Ah, ndokkeel leen ci bu baax a baax a baax a baax a baax ci suba gi, ndax nag àjjuma bu jot, xam nga, dañuy amal suñu ay cant. Ñun nag ëtt yëpp la ñuy dugg, ndax ëtt bu ne télévision Futurs Médias amu fa sens interdit.
Am nañ fa wàll. Macha Allah.
Voilà, ñu may leen way woo xamante ni mën ngeen ci bànneexu ci barket Alfie. Defe naa pizza yi war naa pare, comme ça ñu mën a ñam suñu lu baax. Ah, recette bi, C'est quoi?
Pare na.
Pâte, viande hachée, Sauce tomate.
Sauce tomate. Fromage.
Fromage.
Ak olive.
Ak olive. Voilà, donc 10 minutes nga dugal ko ci four et après, résultat, nga am pizza.
Macha Allah. Bravo.
Waaw.
Oh, c'est joli, Pape.
Ouais, c'est joli, ouais.
Le rendu est fantastique.
Ah ouais. Alors pour ñi nga xamante ni ñoo bëgg a def ay commandes ci ay recettes u Alfie, qu'est-ce qu'il faut?
Il faut appeler au 78 242 85 96.
Super. 78 242 85 Voilà, pour ngeen def seen ay commandes.
242 85 96.
Donc nous, on va déguster.
Bonne dégustation, Pape.
Merci Alfie. On te retrouve lundi inchallah ci Yeewu Leen bi pour yeneen i recettes yoo xamante ni ce sera facile à faire. Alors depuis un moment fii ci Sénégal am na benn way boo xamante ni ku ko dégg kontaan, ndaanaan bi di suñu xarit, ñu ngi ciy dégg puuj paaj, di ci dégg yu baax, mais nag dañu koy bàyyi mu nuyoo. Bu ko defee ngeen xam ni lépp dëgg la, dëgg la, te lu waay mënul neexul, c'est ça, non? Aïcha.
Yow la lu nu fi nun ni xoole ci duniya.
Youssou Bongo, Aïcha.
Ñi gis dinu bëgg cun yow la melu nu fi nun ni xoole ci duniya. Yaa nu jëlee foofa ñu daa si xolub jaam fon nu bani nes nesi dem ba ndoro koor bu nu dee dox cun sunu xel dal yow.